Baahiraati ndaat bi zalma Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di ziar. Nekk ay jeunes yu dynamique yoo xamante ni ñu ngi nekk ci diwaanu Kër Madiabel di liggéey liggéey bu mucc ayib, àndoon ak seen naataango ñu gën ko xam ci Souleymane Sy bi nga xamante ni moom moo jiite Saloum Bache, ñëwoon tey andi lu bees tax. Loolu mooy lan? Mooy festival Salam bi nga xamante ni dëkk yëpp ñu ngi koy organiser.
Xalifa way innal manaila tahmimil mazaya ya way manaila tahmimil masaya alhamdulillahi haza sayqu rabbahu xayrul wujudi la ji ahlahu mawlaahu. Ah, mbokki jullit yi, mbokki Kër Madiabel, mbokki Saalum, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne rek ñu ngi leen di xaar ci bés bi nga xam ne festival Salam la, waa Saloum Bass war ko amal fii ci Kër Madiabel. Di ci woo ñëpp, di ci woo képp koo xamante ni rek soppey groupe Moustapha Ba nga, ñu la koy yëgal, di leen ñaan ngeen teew yéen ñëpp le 23 incha Allah. Ñu leen ñaan yéen ñëpp ngeen teew.
ربي بما يزرع الأسآن قد فجاء بجاي أفضل من.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa mbokk Kër Madiabel, ñu lay nuyu di wax ne benn woote boo xam ne la muy festival boo xam ne sëñ Souley moo koy amal fii si diwaanu Kër Madiabel, mi samedi le 23. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi koy yëgal mbokk jullit yëpp, ñu bokk ko waajal.
Bamba la ilaha illallah imam mu jàmmaloo la ilaha illallah.
Bokk Kër Madiabel ak li ko wër, ñu ngi siyaar kullu fépp fu waay nekk rek, ñu ngi lay ziar, di la bégee, di la présenter li nga xamante ni mooy bés bi nga xam ne bés bu màgg la, sunu rakk, sunu xarit di ko def fii ci dëkk bi, maanaam jagleel ko waa dëkk bi, def ko li nga xamante ni mooy genre sukkaru koor, festival bu mag war a am.
Ci woo ñëpp nag, këru diine yi ñëpp la invité. Waa kër Baye yi ñu ngi ci, waa kër Cheikh Ahmad Bamba yi ñu ngi ci, waa kër Maodo yi ñu ngi ci. Waaye ñu ngi leen di wax ne ñun jaam yu xeebu yii dinañ fa teew. Te nag ñu ngi wax ne képp koo xamante ni soppe Seydi Ibrahima Diouf nga, ñu ngi lay wax ne jour boobu danañ la génneel yu bees tàq, ànd ci ak Souley. Foog naa li mooy
Ñu ñaani paas ndax gaal ga teeru na, paasu gaal gi moo di lan? Man tiijaan la, yow tiijaan nga, man tiijaan la, dundal nga diine ji daanati nga. Ku dégg loolu nag xam ne am na lu xew. Kan moo xewle? Sunu waa ji Saloum Bass, borom Kër Madiabel, mooy def festival Salam muy samedi bii di ñëw, tombé la 23, ndeysaan, fee ci Kër Madiabel. Di ci invité ñëpp nag, soppe yëpp ñoo ngi leen di woo, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, murit, tijaan, Xaadir, laayeen, bàyyiwuñ kenn. Man Omar bu cat dinaa ci teew ànd ak sama groupe jugee Kaolack. Su ma ñëwee dinaa leen wéyal: yow yonent bi, doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange, su weer wi teroo Medina lay lange, fa lay lange, fa lay lange, le 23 Kër Madiabel lay lange. À ne pas rater nag, bu ko kenn tardé, ñu bees yëpp a ngi ci.